Waaw, bàyyi leen Ibou Diouf, Ibou Diouf làmmiñu Seexu Tijaan.
Baye Diawo, ñu ñëw ci yow. Ndax yow da nga am xaas ci Cheikh Ibrahima Diouf. Loolu pays bi yëpp dañ koo nangu. Ñu lay laaj yow sa diggante ak Cheikh Ibrahima Diouf, parce que li nga xam ni dafa mel ni jiitu na sa judd ci zaahir, mais boo ko leeralee xol bu ko dégg nangu ko. Sa diggante ak Cheikh Ibrahima Diouf nan la demee?
Dama ko bëgg rek. Loo bëgg rek xam ci moom cër. Lépp loo bëgg rek Yàlla dana la ci man may. Man loolu laa gëm, dama ne comme bëgg naa ko, li ma ko bëggee nag mooy li mu bëgg Baay rek. Dama gis ne dafa raw ñëpp ci Baay. Ah, ma nangu ko rek. Man ku ma raw ci Baay rek ma nangul la. Dafa bëgg Baay, jeex ci Baay, tag wax ci Baay loo xam ne ni waxam di éegalee xol yi. Man damay xalaat tey su fekkoon Ibou Diouf wuyutoon Baay, ni kon ñun fuñ jëm? Parce que dañ ko doon def nit rek te fekk Baay du nit. Dañ ko doon def doomu aadama fekk du doomu aadama, parce que moo ko wax, mu ne xar, mu ne ñay wu mag yu jur ci biir xaaf yi. Ndaw lu
Ñey wu ñuux ci biir xaaf yi. Ndaw lu tumaranke doxandéem bi fuy sama kaan. Sidi Barama Ibrahima Diouf santal ki la roose. Ba nga sa xilaa fardul jaamihu bi doomaas. Sidi Barama xaatir naa bëggalam. Sey naa ni suukar ci biir meew. Ibrahima Diouf tagal ma sa baay.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf.
Baat boobu bu jara xam la.
Dëgg la de.
Xaatir naa ba gëlëm. Sey naa ni suukar ci biir meew.
Waaw, xam nga suukar bu seeyee ci meew, meew rek a fa ne. Doo xàmmee meew yeeg suukar fekk mosoo.
Lu mu doon xaatir? Ci lu mu doon xaatir bay gëlëm?
Ci Baay rek. Ci Baay la xaatir rek. Xam nga Baay mooy loolu.
Baye mooy loolu, Ibrahima Diouf mooy loolu, waaye Baye Diawo itamit moom mooy loolu. Waaye dafa am fu muy waxee ci woyam bi. Mi ne ñaanal leen ma ker su ma delsi aatee nekk de jaama Baay, warlul leen ma loolu gaa.
Tëgg ku saasa sama nday na ma. Laskanderiya de falañ garde Ibnu Samba. Sidi Bar am ma ne falañ garde sirru bu siriyu. Ibnu Samba Juufu Ibu Juufa topp yonen. Sidi Bar am ma ne ndongoy Baraama Ñas.
Woykat baa ngi leen di dénk
ay baat te mu ko tibbee ci biir kàddu yi. Sidi Barhama
da leen rafet njortu seen xaatir yi.
Ca Yàlla te ngeen maandu kon ngeen daagu pays malakoot. Sidi Barhama ne jaw caam bisimilahi tàggu naa la.
Fi daawul sa wàll
junne xul walaahu doy na. Sidi Barhama ne mbokki siiwal, mbokki kantoora, tëgg ku saasa maa ngi pare dellu xaybu. Sidi Barhama ne ñaanal leen ma keroog su ma delsi waatee nekk di jaama bàyyi, warlul leen ma loolu gaañi. Sidi Barhama ne su ma fàddoo nañ ma rob ku saasa. Foofoy banji gara fa Seexu Omar Fuutinke ba. Sidi Barhama.
Tabaarakallaahu ahsanal xaaliqiina, tuub leen gën gi mi def jaangi soodaan.
Ndeysaan, tabaarakallaahu xaaliqiin. Waaw, xam nga ruux yi ñetti xaaj lañ. Ruux bi nga xam ne bu génnee àddina dafay dem noppalu ci. Ak ruux bi nga xam ne bu génnee àddina dafay dem barzaq. Ak ruux bi nga xam ne bu génnee àddina dañ koy soxlaat mu ñëw continuer liggéeyam. Xam ne loolu la demoon bu wut a wàcc ci liggéeyal Baay. Loolu la demoon pour Yàlla may ko loolu.
Mu ne fu muy waxee naan tëgg ko saa saa sama ndaay na ma.
Laskandariya.
Laskandariya, loolu mooy waxu lan?
Waaw, parce que moom mooy tajaliyaatu Ibou Diouf, moom mooy tajaliyaatu Bichri yi. Bichri yi ma doon woo yonent bi mooy Ibou Diouf mi tëdd fii tey. Tey mu wone ne moo tax mu ne escalier yi bu
Wax boobu nuñ koy firee?
Waaw, am na, man am naa ci ñaari déggin.
Waaw.
Am na ñu wax ne Ibou dafa woy woy bi, woy bi dafa wàcc moom mu woy ko, ki ko doon bindal jiitu ko woy fekk moo génne gut ko. Waaye man d'accord ma ci loolu, parce que man pour man Ibou passé na foofu. Mais Ibou li mooy wax mooy ñi xàkkee Baay ak masala, di jéem a indi masala sharia ci fiqu pour weddi maarifatu billaahi, ñoom lay tontu. Parce que loolu wax la, waxi jàmbur la, du ñu sos. Keneen a ko bindoon ci ay téere, dee na bu yàgg bàyyi ko fi, ñu jël wax jooju nag boo ko weddee ku dund. Loolu gàcceel moo leen cay fekk, te ñoom ñëpp gàcceel leen ci fekk léegi. Ñoom ñëpp gàcceel leen ci fekk léegi.
Ban masala moo la jaaxal ci Cheikh Ibrahima, loo xam dañ la koy laaj nga gag si bi nga ñëwee ci faydoog léegi?
Waaw, dañu laaj ma ko rek.
Xamaguma ko di.
Lan moo la boole?
Man li ma Xamul ci Baay bari na de.
Lan moo la boole ak Baye Niass?
Baay.
Ba nga nekk taalibeem tey.
Ndeysaan. Waaw, xam nga man Gambien la, man Gambie laa dëkk. Gambie laa juddoo. Te nag man anglais laa def. Def naa anglais, am suma bac, def formation ba am sumay diplôme, dugg ci diina catholique. Dinaa ko wax parce que moom la Yàlla def. Bible bi di testament bu njëkk bi ak bu mujj bi yëpp, traduire naa ko ci olof ak ci soose yëpp, traduire ko ci pulaar. Ni ma mokkale bible bi, mokkale ma ko alxuraan. Testament bu njëkk bi ak bu mujj bi yëpp nag, waaw, lu bari laa ci kiiru. Am na bu ñuy wax di Bible versus di Quran, mooy ban verse ci bible bi moo méngoo ay alxuraan, ñu boole ko def ko benn téere. Maa ngi ko amee woon. Bi ma tarbee dama lakk yëpp. Rëccu naa ko sax parce que dama waroon dem Allemagne fédéral jàngi 5 at, am sama suma visa ba ñu ne ma dimanche ci minuit la ñu war a jël vol. Mais nag diine catholique ñoo ñu yóbbu formation pour ñu def, pour bu ñëwee ñu mën a nekk ay labbe. Ndeysaan. Ma gént ñun juróomi xale ñoo war na dem Gambie yëpp, ñun juróomi xale lañ tànnoon. Ñu ma jëkk gént gis ma Alaaji Abdoulaye mu ngi jàngale ci benn Bahama grass, mooy ñax yi ñooy roose noonu. Mu fa def benn tableau muy jàngale, muy teg benn thermos, teg ci benn kaasu weer bu rafet. Ñun juróomi xale ñu ngi lëngante ñëw bi taxaw jàkkale moom. Beneen xale bi ne ko: "Sëriñ bi, ñun dañ bëgg a naan." Papaas bàyyi li mu doon jàngale, daal di ubbi carafe bi, natt kaas bi fees ak ndox, yóotu ko xale bi. Ñu dimanche ngeen di war a jël vol. Ma géntaat diggante Baara ak Banjul, géej gi muy ngecc, mais ñu ngi dox ci potoxo bi ca xóot xóot ba, mën na ay 2 kilomètre ci biir. Wutee nañu sax doo seen asamaan si bu baax. Ñu ngi dox ci potoxo bi, ñun juróomi xale. Potox bi won nañu bi ci dënn bi, maa ngi yëg suma ween yi ñu ngi tooy ak potox. Ma dégg beneen rythme bu mag bu ñëw, am ku ne xab poto la, géej gaa ngi noonu di fees, géej ak safara la, yéen ñëpp tey jahannama ngeen di fanaan bu leen fi fekkee. Rek ma mel ni beneen niir moo ma ti, ma gis rek, ma gis moom muy bàyyi, mu ngi def ñaari mbagg. Mu laxas ma mbaggam mi, laxas ma ko, laxas ma ko ba gisatuma rek mu buqi naaw man ba dugg ci niir yi, bañ génn niir yi, mu yootal ma ci ma nopp bi, ma: "Yow du ma la bàyyi foofu de, yow ci man nga bokk." Ba wàcc ma ci buntu jumaa ji. Waaw, fi may def waxtaanu xabru bi, foofu laa tàggatoo moom, mu dugg ci xabru bi. Moo tax ma fay def waxtaan. Maa ngi ko door a wax tey. Foofu lañ ñëw, mu toog ñaanal ma, wax ma lu bari, jox ma ay kayit tabax yu bari, di ma yónni, dama ma dëkk sangam, dama dëkk sangam, bari bari kenn ñi mënut a wax. Après mu dugg, ma ñëw fekk muy toog ni ci buntu xabru bi, yor tànk bi ci biir. Waaw, mooy loolu.
Demal, demal rek. Dimbale ma rek ci barke Baye Niass.
Yes. Allahu akbar.
Ma ne: "Ah Baye, yow kon yaa ngi dund ne yow da ngaa dee, fii mooy sa xabru." Mu ne: "Hee, man su ma dee woon kenn dootu dundati."
Allahu akbar.
Man su ma dee woon ñëppay dee, kenn dootu dundati. Man du ma dee.
Waaw. Walladi hayyu laa yamuutu. Fuy sama kaan buur bi garde mulko malako siri bara ama.
Mu ne: "Man du ma dee. Foo mën a nekk, maa ngi ànd ak yow. Waaw, foo mën a nekk, loo def maa ngi ko gis, loo wax maa ngi koy dégg." Waaw, man ma tamit ni ma ànd ak Yàlla ànd ak ñëpp nag. Waaw, lu bari. Waaw, wallaay, wallaay. Nii mun ma gis nga ki tëdd ci suuf biir bi, xam nga ko? Ma ne ko déedéet. Mun ma diw la de, maa ko bëgg ba jëlali ko sama bopp indi ko.
Mooy? Mooy kan?
Déedéet, te ma ne diw la rek.
Ci jullit ñi wala si yéeféer?
Déedéet, jullit kay. Ci wàllu Yàlla yu mag yi kay. Parce que bàyyi mboolem ñi oote woon tariqa wala oote faydu wala oote yore mbooloo te Seexu Tijaan gërëm la rek, bàyyi daf lay indi ci faydu bi, nga bokk ci ay ndawam di ko liggéeyal. Waaw, ponkal yi mag yi nga xamoon ñëpp tey ñu ci ëpp ñu ci bàyyi soxla ñëw na. Loolu la téere bi santaane. Waaye nag ku tënku ci téere mooy sax mooy def loolu. Man tënkuma ci téere daal, ci bàyyi laa tënku. Jàpp naa daal su ma la gisee, man bàyyi laa gis, moom laay jëflanteel. Amul doomi baay, amul sëti baay, amul muxaddamu baay, Man daal dama jàpp ne lépp Baay la rek. Waaw, kenn ku ne daal dinaa jëflante yow sa dayo ci Baay, wala bu suma dayoo ci Baay, parce que mun naa duma mën a jot sa dayo. Ibra Fall dama ko bëggoon trop. Waaw, dama ko bëgg trop. Te it mun naa wax ne noonu la ma bëggee woon.
Xamante ngeen?
Trop, noonu la ma bëggee woon. Waaw, ñaanal na ma, jox na ma lu nekk itam. Keroog bi ma ko mujjee gént, ca suba ga lañ ko tàggee. Ma gént mu ci benn ron tànt muy toog, ma ñëw romb, xàmmee ma ko. Mu oolu, mu yónni benn bëkk ne muy def rasta, mu daw oo ma, ne ma kaay uyu sëriñ. Ma ñëw, ma séen ko rek, ma xàmmee ko, ma sukk raam ñëw. Mu ne ma yow dama la war na téye, ma tëj la, lu tax nga may romb nuyoo ma? Ma ne ko Fall, xàmmee ma la. Mun ma tàllal ma ñaanal la. Ma tàllal, mu wuccu meew ci suma loxo yi, ba suma ñaar loxo yi fees. Mu ne ma naanal, ma naan, mu wuccuwaat ba mu ñetti wuccu, ma naan ko, ma yeew. Ca suba ga lañ ko tàgge. Waaw, moo lay xamal ne kon man bëggoon naa ko. Waaw, dama ko bëggoon trop.
Man de sopp naa la ngir Yàlla, Ibrahima Fall.
Waaw, kenn du dara lu ku dul moom. Waaw, ñëpp gune lañ ci roon Baay.
Tigi.
Waaw, moo tax ñiy oote ay diwa doon Baay ak diway nangam tey, ree la may def. Parce que dama xam ne dañu manqué mbëggeel. Bu ñu amoon mbëggeel ci Baay, danañu rus sax pour wax loolu. Dañ ci am kersa. Waaw, xamuñ ko itam, bëgguñ ko tam. Parce que nit ki boo ko bëggul nga koy diir mbagg wala def ko nawle, wala bëgg sax mu jógee fi nga doon ko. Waaw, ñun bëgguñ Baay di fi jóge ñu di ko doon. Na fi ne rek, ñu nekk ay ndawam di ko liggéeyal. Xalaas, nguur googu den nguur dàqu.
Waaw, yeggagoo ci sa tarbiya, wax nga ni nga géntee ba Baay ànd ak yow ba ci xabru bi.
Waaw, léegi bi ma yóbbee ci suba gi nag, ma am ma feebar. Daf ma feebar daal, sama yaram bi di mel nañ ma sifa adama asamaan si, xamatoo fu nekk. Ñu ne gàmmu, ma ne xaaral ma dem seen, dinaa gàmmu ji fee moom, bàyyi naa ko. Ma dem suñ supervisor, mooy ki ñu yore woon ci affaire Christ, su ñoo Landing Jabang, mu nekkoon fu ñoo wax Latrikunda Jaama. Ma dem ne ko man dama bëggoon xaalis. Mu ne ma looy def xaalis? Ma ko dama bëggoon a gàmmu ji. Mu ne ma gàmmu, xaalis amu fi. Ma génn, maa ngi te dama doxee Tabakoto ba Latrikunda. Ma doxaan noonu nag, ne naa daggee fu gën a jege rek dem Tabakoto. Ndekk fi ma jaar foofu la mudir sanc. Rek ma jaar ci bayaalu Neema bi. Bu ma ne tël ci bayal bi, sama naaw gi dog. Ma seen Ceerno Jàllo mu ngi jàngal boobu, Imaam Abdoulaye sa ñëwagul. Ma ñëw nuyu ko, ne ko waaw, ku sanc fii? Mu ne ma benn doomi Baay bu ñuy wax Mohamed Nazir. Ma ne ko ah, kooku xam naa ko, mos na ñëw suñu dëkk sax. Mu ngi fi? Mu ne ma Jawara moo ko invité tey, waa dina ñëw ngoon. Ma ne ko kon maa ngi ñibbi Farato, mais dinaa ñëwaat fii suba. Ma dem bitig bi ma yaakaar mu jox ma paas pour ma paas ci ñi, ma fekk bitig baa ngi tëj. Ma départ, ma ñëw na tëdd ci ron tama bi nag. Ñu oo ma añ, ma ne suur naa ba tàkkusaan. Ndeysaan, bi oto bi boo ku ñëw Ismaïla moo koy daw, mu yoroon benn Benz bu verte, Benz bu verte nii. Yére yi mudir sol ak kaala gi ak benn couleur benn oto bi moo niroo. Laa ilaaha illallah. Mu ñëw ne ma gaawal, mudir a ngi ñëw. Ma ñëw, ñu taxaw ci ko escalier yi néeg bi. Mudir ba mu ne tël ci oto bi rek, ma gis bàyyi ma bi ma jëloon ci géej gi rek, ma daanu, ma xam. Mu ñëw rek jéggi ma, dugg ci néeg bi, ñu wotat ma teral. Bu ma jógee, ma ci yaay kan? Man Ousmane laa tudd. Ci foo dëkk? Ma ne ko Fara. Ci lu xew? Ma ne ko gént gi ba pare. Mu ne ci yow bàyyi la soxla ba jëli la. Ci yow toogal fii, foo ne ci dama jël sa bagage nga ñëw. Nii laa ñëwee Neema. Mu jox ma askaru tarbiya ak wiru Seexu Tijaan, mu boole ma ak muqaddam ñoo Samba Diop, Sinthiou Alaaji. Ma dem nekk foofu. Waaye bi ma àggee, àgg bi mu ma fekk Faraatu.
Samba Diop nga yeggee?
Waaw, ci moom la àggee, waaw. La àggee ci Yàlla. Bi ma àggee, fekk mudir mu ngi ñëw Medina. Ma nekk ci xaal boobu, ñu indi ma ci moom, ma wàcc, delluwaat, yéegaat. Bi mu jógee dañ mujj xeew buntu kër gi, tëj buntu néeg bi, tëj. Su may indi lekk lañ koy tijji, maa ngi dafay nekk, ma nekk feneen daal. Waaw, jaxasoo daal. Léegi su may dox, su ma rob, su ma jubee ñax, ñax bi ne ma man maay nàngam, du ma ko ñemee jege. Su ma toogee ci ron garab, xobi garab bi di wàcc di ma laal, ne ma garab, xob bu ne ma man maay nàngam, nàngam lañ bind ci man. Soo loolu jaxase ma nag. Su ma buggee naan sax, ndox mi soppeeku leer, ma delloo ko. Ñemetuma dara, mënuma lekk, mënuma naan. Ndeysaan, dañu ne mudir ñëw na, ñu ànd ma ay nit na ñu yóbbu ma. Waaw, Ndeysaan, maa ngi fàttaliku bus stop bi, bi ma duggee, bi bus bi ne duutun, bi ma ne duutun, laa ilaaha illallah. Bi ma yuuxoo ci bus bi sax, ma waaye oto bi dafa fay. Wallaay, waa ji bus kii, bus contrôle, mu ne nañ wàcc, nañ wàcc, nañ wàcc, mu coow, ñu wàccee ñu. Beneen bus ñëw, ñu dugg. Mujj dañu takk suma gémmiñ gi. Waaw, pour bu oto bi bindee bu mu mën a def dara. Billaay. Ndeysaan, bi ma ñëwee bi mu ñu man nettali mu di ni may def yëpp, mu di teg loxoom bi sama ci loolu du dara. Keroog laa ko gëjee.
Lu oto yi doon binde ak loo doon wax?
Subhanallah. Xam nga oto balaa takk rek, bu waaj cuqi da nga dégg mu naan rabbi, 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 rabbi. Léegi nag su tàkkee da nga dégg mu naan inni, inni boobu nag dafa koy àndal man tam ma yuuxu ko nag.
Waaw.
Dafa mel ni léegi man maay oto bi, maay yóbbu nit ñi. Waaw, dafa mel ni ci man lii man lañ nekk, léegi man maay dem. Waaw, loolu laa daal dund daal. Waaw, muy lu reelu daal, fanaaw bu reelu ndeysaan. Muy jamono bu dund bu neex. Jërëjëf.
Macha Allah. À part Mudir, dafa mel ni Maam Ibra Fall da nga ci am cofeel comme ni nga amee cofeel si Cheikh Ibrahima Diouf.
Waaw.
Wala nu mu demee noonu sa diggante moom?
Maam Ibra Fall, xam nga man awma jokkuwaay, man awma wasila, man bàyyi rek ci laa jokk.
Tigi.
Moo tax ku ma gis rek dama lay jàpp ne bàyyi la. Ma jëflante yow ni ma waroon a jëflante ak bàyyi su fi bàyyi nee woon. Waaw, parce que dama jàpp mboolem xaasi bàyyi, kenn ku ne am na loo jëlee ci bàyyi lu bokkut ak sa morom jëlee. Su ma xamee ci kii rek, kon li kii rek laay am. Dëgg la nag, li taalibe li ko war a mooy mu em ci benn sëriñ. Loolu la téere bi santaane. Waaye nag ku tënku ci téere mooy sax mooy def loolu. Man tënkuma ci téere daal, ci bàyyi laa tënku. Jàpp naa daal su ma la gisee, man bàyyi laa gis, moom laay jëflanteel. Amul doomi baay, amul sëti baay, amul muxaddamu baay. Man daal dama jàpp ne lépp baay la rek. Waaw, kenn ku ne daal dinaa jëflante yow sa dayo ci baay, wala bu suma dayoo ci baay, parce que mun naa duma mën a jot sa dayoo. Ibra Fall dama ko bëggoon trop. Waaw, dama ko bëgg trop. Te it mun naa wax ne noonu la ma bëggee woon.
Xamante ngeen?
Trop. Noonu la ma bëggee woon. Waaw, ñaanal na ma, jox na ma lu nekk itam. Keroog bi ma ko mujjee gént, ca suba ga lañ ko tàggee. Ma gént mu ci benn ron tànt muy toog. Ma ñëw romb, xàmmee ma ko. Mu oolu, mu yónni benn bëkk ne muy def rasta, mu daw oo ma, ne ma kaay uyu sëriñ. Ma ñëw, ma séen ko rek, ma xàmmee ko, ma sukk raam ñëw. Mu ne ma yow dama la war na téye, ma tëj la. Lu tax nga may romb nuyoo ma? Ma ne ko Fall, xàmmee ma la. Mun ma tàllal ma ñaanal la. Ma tàllal, mu wuccu meew ci suma loxo yi, ba suma ñaar loxo yi fees. Mu ne ma naanal, ma naan, mu wuccuwaat ba mu ñetti wuccu, ma naan ko, ma yeew. Ca suba ga lañ ko tàggee. Waaw, moo lay xamal ne kon man bëggoon naa ko. Waaw, dama ko bëggoon trop.
Man de sopp naa la ngir Yàlla, Ibrahima Fall.
Ci yow toogal fii, foo ne ci dama jël sa bagage nga ñëw. Nii laa ñëwee Néema, mu jox ma askaru tarbiya ak wiru Seexu Tijaan, mu boole ma ak muxaddam ñoo Samba Diop, Sinthiou Alaaji. Ma dem nekk foofu. Waaye bi ma àggee, àgg bi mu nga fekk Faraatu.
Samba Diop nga yeggee?
Waaw, ci moom la àggee, waaw. Mu la àggee ci Yàlla. Bi ma àggee, fekk mudir mu ngi ñëw Medina. Ma nekk ci xaal boobu, ñu indi ma ci moom. Ma wàcc, delluwaat, yéegaat. Bi mu jógee dañ mujj xeew buntu kër gi, tëj buntu néeg bi, tëj. Su may indi lekk lañ koy tijji. Maa ngi dafay nekk, ma nekk feneen daal. Waaw, jaxasoo daal. Léegi su may dox, su ma rob, su ma jubee ñax, ñax bi ne ma man maay nàngam, du ma ko ñemee jege. Su ma toogee ci ron garab, xobi garab bi di wàcc di ma laal, ne ma garab xob bu ne ma man maay nàngam, nàngam lañ bind ci man. Soo loolu jaxase ma nag. Su ma buggee naan sax, ndox mi soppeeku leer, ma delloo ko. Ñemetuma dara, mënuma lekk, mënuma naan. Ndeysaan. Dañu ne mudir ñëw na, ñu ànd ma ay nit nañ yóbbu ma. Waaw, ndeysaan. Maa ngi fàttaliku bus stop bi, bi ma duggee, bi bus bi ne duutun, bi ma ne duutun, laa ilaaha illallah. Bi ma yuuxoo ci bus bi sax, ma waaye oto bi dafa fay. Wallaay. Waa ji bus kii, bus contrôle, mu ne nañ wàcc, nañ wàcc, nañ wàcc, mu coow, ñu wàccee ñu. Beneen bus ñëw, ñu dugg. Mujj dañu takk suma gémmiñ gi. Waaw, pour bu oto bi bindee bu mu mën a def dara. Billaay. Ndeysaan, bi ma ñëwee bi mu ñu man nettali mu di ni may def yëpp, mu di teg loxoom bi sama ci loolu du dara. Keroog laa ko gëjee.
Lu oto yi doon binde ak loo doon wax?
Subhanallah. Xam nga oto balaa takk rek, bu waaj cuqi da nga dégg mu naan rabbi, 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 rabbi. Léegi nag su tàkkee da nga dégg mu naan inni, Ini boobu la dafa koy ànd ak man te na ma yuuxu ko nag.
Waaw.
Dafa mel ni léegi man maay oto bi, maay yóbbu nit ñi. Waaw, dafa mel ni ci man lii man lañ nekk léegi, man maay dem. Waaw, loolu laa daal dund daal. Waaw, muy lu reelu daal, fanaaw bu reelu ndeysaan. Muy jamono bu dund bu neex. Jërëjëf.
Macha Allah. À part Mudir, dafa mel ni Maam Ibra Fall da nga ci am cofeel comme ni nga amee cofeel si Cheikh Ibrahima Diouf.
Waaw.
Wala lu mu demee noonu sa diggante ak moom?
Maam Ibra Fall, xam nga man awma jokkuwaay, man awma wasila, man Baay rek ci laa jokk.
Tigi.
Moo tax ku ma gis rek dama lay jàpp ne Baay la. Ma jëflante yow ni ma waroon a jëflante ak Baay su fi Baay newoon. Waaw, parce que dama jàpp mboolem xaasi Baay yi, kenn ku ne am na loo jëlee ci Baay lu bokkut ak sa morom jëlee. Su ma xamee ci kii rek, kon li kii rek laay am. Dëgg la nag, li taalibe li ko war mooy mu em ci benn sëriñ. Loolu la téere bi santaane. Waaye nag ku tënku ci téere.
Yëg ne déglu nga ko.
Xaybul musuun bi nee na ma.
Xaybul musuunun bi kaabal mi baay bambulaan. Laqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Xaybul musuunan bi kaabal mi baay mbambulaan, sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Xaybul musuunun bi kaabal mi baay mbambulaan, sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Xaybul musuunan bi kaabal mi baay mbambulaan, sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Umul kitab mbar mi ko doonu teril masay maam Barama yaay ruul azam Sidi Barama.
Xaybul musuunan bi kaabal mi baay mbambulaan, sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Xoolu soodaan ragal leen Yàlla, pee baa ngi leen di fir, xamul fir gi lab ci wayloonu Sidi Barama.
Xaybul musuunan bi kaabal mi baay mbambulaan, sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Ku fit gi jàpp fekk la ci weddi laaw la maag loolu mooma mbindeef karam wayloonu Sidi Barama.
Xaybul musuunan bi kaabal mi baay mbambulaan, sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Jàng wuy jey borom mu def funki ni band buñ door ko jàng noonu la gëm leen Sidi Barama.
Xaybul musuunan bi kaabal mi baay mbambulaan, sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Wax joo sasul jarta yu murloo di rek ni nguukaan gàcce la cay fekk gëm leen Sidi Barama.
Xaybul musuunan bi kaabal mi baay mbambulaan, sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Xam nga woy bi, lépp loo xam ne buñ koy woy day jëmmal dundu Baay rek, man daf ma neex. Waaw, lépp loo moo tax ñiy sàmmaawu buñ ne woy fu ñoo jëleeti Baay, xutba dem na mooy kamaar rek, moom dañ may rékki. Waaw, parce que man Baay mi ma xam, man kooku demut.
Tigi.
Waaw, moo tax wépp woy boo xam ne dafay jëmmal Baay ci Yàlla rek. Waaw, Baay ak Yàlla daal man moom laa gëm. Waaw, mais bu ñu ko bëggee def nit rek, man bokkatuma ci. Waaw, parce que yi mu woy, Ibu dafa woy lépp ci kanam Baay, Baay dëggal ko, Ibu door a dem.
Waaw.
Du woy bu mu woy gannaaw Baay, bu ko woyoon gannaaw Baay, ñu ne lii bu ko Baay fekkee woon. Mais Baay dafa toog, Ibu woy ba pare, Baay ne ko demal, maa ngi ñëw. Dafa woy lépp. Waaw, xam nga mooy loolu.
Mais daal boobu moo génn. Dama dégg ci biir woy bi mu ne wax joo sosul jarul lan yungurlu.
Wax joo sasul jarta yungurloo di rek ni ku kaan gàcce la cay fekk gëm leen
Sidi Barama.